Am na lu ma tiital lool ci waaye ju ma xam lool, mën naa koo seede ci bëgg diine, bëgg jaamu Yàlla, ragal Yàlla. Loolu mën naa koo seede ci moom, newuma ci xolam, ndax laa nuzakki ala Allahi ahadan, waaye xam naa ko imaam la, xam naa ko du waxee bakkan. Dafa ma nettali gént bu mu gént. Gént boobu moom tiit naa ci lool. Muy dafa gént ñetti dëkk ci Afrique ñoog seeni nguur. Gént bu doy waar, ndax ni mu géntee gént bi mooy dafa gis kenn ci ñetti dëkk yooyu ci Afrique, njiitu réewam ñu futti ko ba mu set, solul yére, solul dàll, aj bët yi, goqi làmmiñ bi, làmmiñ baa ngi siit ndox, mu mel ni ay yuut. Ñu dugal ko ci benn dex, dex boo xam ni moo tiitlu, ndax dex bi, digg dex bi deret la, li wër ndox mu dex bi yëpp nekk ndox mu ñuul kuk kuk kuk. Maanaam dex bi niñ koy waxe mooy lépp dafa ñuul, ci digg bi nekk deret. Nee nu jël njiit loolu dugal ko ci biir deret bi, mu dugg ci biir naan: "Ay waay, dimbale leen ma." Bi mu duggee ci biir naan "Dimbale leen ma", am ay xorondom yu tiim bopp bi, yii di dugg ci nopp yi di màtt, yii di dugg ci bët yi, yii di dugg ci bakkan yi. Day nuuru ci deret bi ba ci yàgg guqi, aj bët yi, ne: "Sonn naa, sonn naa, dimbale leen ma." Lu ñuul li ci dex bi mi ngi def ay njéeréer, mooy ay criquet. Criquet yi léeg-léeg mu ne: "Criquet yi, du ngeen ma dimbale?" Criquet yi dañuy naaw ba tiim ko, arriéraat, ne ko: "Yaa lekkoon suñuy doom." Allahu akbar. Criquet yi dañuy naaw ba tiim ko, arriéraat, ne ko: "Yaa lekkoon suñuy doom." Mu ne: "Waaw, ci biir gént gi de, waaw, yaa lekkoon suñuy doom, lan lay tekki? Lan lay tekki?" Nee na benn waay ci gént gi ne ko: "Kii dafa sacrifié woon ay xale yi réewam, ay xale yi réewam da leen a jaay, ñu rey leen, comme ni Firawna defoon la def. Yuzabbihuuna abnaahum wa yastahyuuna nisaahum wa fi dalikum balaaun min rabbikum adim." Ay xale, ay junniy junniy xale la jaay tubaab yi, tubaab yi rey leen. Loolu moo tax bi ñu ko jàppee, ñu nit ñu dugal ko fii, kenn ci ñun du ko yërëm, ndax amul woon yërmande ci ñun. Waa ji tiit ci nelaw, ne: "Laa ilaha illa Allah." Dem jàpp julli, tëddaat. Bi mu tëddaatee, gisaat même gént bi, mu gisaat ko. Bi mu ko defee, bi mu yeewoo, ne mu tiit, ne xelam jox ko gént bi kan la ko war a wax, ku mu yaakaar ne mën na koo firi, dimbale ko ci. Mu woo ma téléphone, mu ne ma: "Dama gént, gént bi ñetti dëkk ci Afrique, seen ñetti président bii ma gént nii dafa bokk ci yi gën a garaaw, mais la même chose lañ leen di def." Ma ne: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Yow, balaa ma ciy wax dara, yow noo ta'wilee gént bi?" Mu ne: "Gént bi dama jàpp ne amul ta'wil, ndax firi na boppam. Ñetti njiitu réew ci Afrique jaay nañu seeni xale, maanaam jaay nañu seen société, seeni njaboot, jaay nañ leen, ñu ngi leen di rey.
Waaye njiit ya koy def duñ ci am kontante, naqar rek lañ ciy jëlee. Maanaam danañ ko def mais duñu ko réussir, duñu am fu ñu ko nettalee. Ma ne ko kon gént gaa ngoog, yow kan jarul ma lay firil gént gi. Mu ne ma man de nii laa ko jàngatee, ndax ni ma ko jàngatee mooy njiit li ñu dugal ci digg ndox, ndox moo xam ne lépp dafa ñuul, ay criquet ne ci, fees ci dell ba doo gis. Digg ndox mi mu def benn pax moo xamante ne deretu kese la, ñu ciy dugal benn njiitu réew, yaramu neen, futu neen, muy yuuxu, ay xorondom ak i melentaan di dugg ci bakkan yi. Ma ne ko xorondom yeeg melentaan yi mooy xale yi ñu jaayoon di leen rey. Mu ne waaw, loolu rek moom ma ci réeroon. Mbokk yi, Afrique fi mu jëm, Yàlla Yàlla bu mu fa àgg. Mais lii musiba bu rëy la, musiba bu rëy la. Dañoo toll ci jamono boo xam ni jamonoy fitna la, waaye ñun jullit ñi dañoo am lu ñu am. Yàlla daf ñu wax bu ñu jaaxlee ñu ñaan. Ñun lan moo ñu dal ba suñ jàkka yi tëj? Ñun suñu responsabilité lañ bokk. Ñun ñii coow fii jàkka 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 yépp, ñi ci ëpp ñoo dàq bokkaale seen yoon. Dañuy wàtti ku dul Yàlla, dañuy yaakaar ku dul Yàlla, dañoo gëm ku dul Yàlla. Ñun li ñu dal dafa bari. Kon suñu amee ay njiit ñu ñuy duma, ñun li ñu mën, li ñu Islam sant mooy ñu dellu ci Yàlla, tuub ci suñuy bàkkaar, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Kon loolu moo ëpp solo que Oustaz Oumar Sall wax na ci tëju jàkka yi war a waxu ci. Oustaz Oumar Sall waxam lan la ciy jëriñ? Ñi ko def, est-ce que déglu nañ la? Buñ la dégloo, est-ce que dinañ jël say wax? Li ñu war ci wax, wax nañ ko depuis temps bi ñuy def xutba en ligne, waxoon nañ ci. Kon di dellusiwaat ci loolu, du ma ci dellusiwaat. Amaa yeneen kilifa yi, ñoog ñu ne yem dong, ñoo bokk benn pas-pas. Ñun ay ahlu sunna lañ. Ñun li ñu gëm mooy li ñu naqari Yàlla lañ koy diis. Te nag dañuy julli di ñaan Yàlla, di tuub di ñaan Yàlla. Heure bu waree teggi ko, Yàlla dana ko teggi.